Nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di ziyaare. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Di nuyu toute la presse sénégalaise. Di jéggalu nag ci retard bi nga xam ne am naa ko as tuut ci heure bi. Dara waralu ko lu dul embouteillage bi am ci péage bi jógee AIBD war a ñëw fii, moo waral yëfi xaw a mel ni lu guddee, waaye tub naa ko bu wér a wér. Di leen nuyu nag, di leen sant, di leen gërëm, parce que yéen kenn amul seen fay. La presse sénégalaise, ku am ndëgër laay rek, yéen a ko jàppale, yéen a ko dooleel. Te maa ngi yéen duñu ñaar, lenn lañu. Parce que tey li waral Omaro toog fii di wax mooy doon nitu presse. Parce que Omaro animateur la, communicateur traditionnel la, te loolu ku ko wax wax presse. Maa ngi sant Yàlla bu baax ci déggoo ak cofeel ak mbëggeel gi am suñu diggante. Ba saa bu ngeen ma soxlaa mu wuy si leen, waaye yéen it saa bu ngeen ma soxlaa, saa bu ma leen soxlaa ngeen wuy si ma, aw ma seen fay. Yàlla mi yor ak pay, Yàlla leen fayal boppam. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Jërë ngeen jëfati, la presse sénégalaise.
D'accord, ci biir loolu nga daal di jógee tournée, parce que gis nañ la nga daal di dem Angleterre, jóge fa daal di ñëw Paris, jóge Paris daal di ñëw Sénégal, nekkoon ci li nga xam ne moom moo di album international Wally Ballago Seck. Actuellement mën nañu xam vente bi ci fan la toll?
Jërëjëf. Balaa maa ñëw ci vente bi, damay ñëw ci hommage boo xam ne bëgg naa ko def ci ñetti nit yoo xam ne dañu sonn ci carrière Wally, waaye dañu sonn loolu ci li nga xam ne mooy liggéeyu la musique sénégalaise ak culture caada cosaan ci suñu réew. Te Yàlla dogal tey ñaar ñi génn àddina, kenn fi des fi. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Muy suma bàyyi Alaaji Papa Thione, Papa Thione Seck di bàyyi ci Wally, waaye suma mag bu jigéen it di Muumi, di mag ci Wally, waaye suma bàyyi El Hadj Ibrahima Ndiaye, borom 2STV, borom Origine SA, borom Studio 2000, moom it di bàyyi ci Wally. Li waral nag ma leen di rendre hommage tey mooy album international bi nga xam ne tey moom la Wally génnee di I Wanna Be Free. Papa Thione Seck fu mu tëdd tey, gannaaw doomam bi mu liggéeyee ba réaliser lii mu réaliser à travers le monde, xolam tooy na fa mu nekk, waaye xolam sedd na fa mu nekk, waaye bég na it fa mu ne. Moo waral man Omaro ma jël sumay responsabilité personnelle, ma jëndal ko CD moom Papa Thione, fas yéene koo jox xaritam, rakkam, doomi ndeyam, léppam, di sunu bàyyi Youssou Madjiguène Ndour. Mooy ñetti CD yi ngeen gis ma téye. Moom laa jëlee France indi ko Sénégal. Benn bi Papa Thione laa ko jëndal, Youssou Ndour laa koy jox, moo koy nangul. Beneen bi maa ngi ko jëndal Moumi Dani Gueye, fekk ko fi, waaye bu ko fekkoon tey kenn du ko jiitu ci liggéey bi. Ndax noonu la yàgg àndeek rakkam Wally Ballago Seck, waaye noonu la yàgg àndeek Faramareen yëpp. CD bi nga xam ne nag jëndal naa ko Moumi, maa ngi koy jébbal Bougane Gueye Dany, borom këram, ndax kat Moumi mooy Bougane, Bougane mooy Moumi. Beneen CD bi ki des nag, li tax ma koy jox El Hadj Ndiaye, du dafa nekk suma patron moo tax ma koy jox, non non, du damay liggéey 2STV moo tax ma koy jox, déedéet. Waaye Studio 2000 dafa def loo xam ne ci réewu Sénégal ci wàllu caada ak cosaan, waaye def ko ci wàllu musique, def ko ci wàllu showbiz. Nit waratul wax fii musique ci Sénégal di ci rendre hommage, di ci delloo njukkal te jiituloo ci El Hadj Ibrahima Ndiaye. Ndax tey waxuma la xale yii di ñoom Wally ak génération bi nekk ci ginnaawam, waaye seeni baay muy ñoom Thione Seck, ñoom Youssou Ndour, ñoom Baaba Maal, ñoom Ismaïla Lo, ñoom ci loxoy El Hadj Ibrahima Ndiaye lañ jaar muy Studio 2000. Kon tey yaakaar naa ne bu nu tollee fii ci liggéey war a delloo njukkal Papa Thione mi wuute, wala delloo njukkal ki nga xam ne mooy Moumi Gueye Dany mi wuute, waaye war nañu it sargal El Hadj Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne tey jàppale na la musique sénégalaise ba ñu mën a wax tey li nga xam ne mooy tournée internationale, wala ñu mën a wax musique, wala ñu mën a wax loo xam ne tey à travers le monde ñëpp mën nañ cee jot.
Alors Omaro, dégg nañ la nga wax que ni da nga jëndal Youssou Ndour, jëndal ki nga xamante ni moom moo di Thione Seck ak Momy. Lan moo tax choix bi nekk ñooñu?
Waaw, li tax choix bi nekk ñooñu hommage la. Li tax choix bi nekk ñooñu hommage la, parce que tey ku ci mel ni Papa Thione Seck tey amoon na yéene lii fekk ko fi, Yàlla dogal fekk ko fi, moo tax ma jëndal ko CD ci turam di ko jébbal Youssou Ndour, parce que Youssou mooy Thione, Thione mooy Youssou, dunu ñaar lenn képp lañu. Moumi Gueye Dany mooy Bougane, Bougane mooy Moumi, dunu ñaar lenn képp lañu. Moo tax ma jébbal ko li nga xam ne mooy CDM. El Hadj Ibrahima Ndiaye mooy li ma la wax rek, lim liggéey ci wàllu culture, liggéey ko ci wàllu showbiz, liggéey ko ci wàllu caada ak cosaan fii ci Sénégal, mérité na lu nu mel. Wax dëgg Yàlla.
Alors comme ni ko Nabou waxee, maanaam fu mu toll nii.
Ci vente bi, waaw.
Ci vente bi, très Dañoo am kontaan bu rëy.
Ci vente bi, waaw.
Loolu yaakaar naa ne moo waral waxtaan bi, moo waral jotaay bi. Vente bi fi mu ne nii may wax ak yow, li tubaab bi njëkkoon a dupliqué ci ay CD. Jàppoon na Wally Wally national la.
Wally Kër Massar la, Thiaroye, Guédiawaye, Route de Boune, Dakar, Thiès, Kaolack, Ndar. Tubaab bi am na mbetteel mu rëy. Ma koy seeral askanu Sénégal ci fierté bi nga xam ne ñun ña fa nekkoon di xëy di jàkkaarloog moom, dund nañ ko, yëg nañ ko ba war leen koo seeral. Tubaab bi dafa génnee tey, su ma doon wax tey 100% bi nga xam ne moom la ñuy xaar ngir mën a daj lii nga xam ne ñun sénégalais moom la ñu bëgg, muy disque d'or ak disque platine. Tubaab bi 50% la génnee teg ci table bi di tester, parce que li waral muy tester mooy ku ne xam na ne CD doxatul. CD néew na ci kër yooyu dugg lekk fekk fa ay lecteur CD. Néew na it ci oto yoo xam ne di nga ci dugg sax fekk ci ay lecteur CD, ndax CD dafa nekk mbir moo xam ne amatul, amatul, amatul coow na woon. Tey plateforme yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu musique ñoo gën a dox sax CD yi nga xam ne ñun ñu ngi koy jël di ci diglu ay musique ba di ci def ay yëf. Ah waaw, ñu ngi ciy déglu. Waaw, ñu ngi ciy déglu musique ba di ci def ay yëf. Mu nekk loo xam ne tey wax dëgg Yàlla, li nga xam ne tey foofu la musique toll. Feek 2 at ci kanam CD dootul am. Jërëjëf, maa ngi lay fay, di la ziar, di la safoo. Tey nuyu toute la presse sénégalaise, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Maa ngi am kontaan ci yéen, di am mbégte ci yéen, di am xol bu sedd lool ci sama jàkkaarloowaat ak yéen. Di leen wax ni bég naa, sama xol sedd na, maag yéen benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ndax Omaro, yaakaar naa ne kenn mëntu koo génnee ci presse, ndax 10 ans de carrière du ay caaxaan, te lépp ci presse laa ko def. Kon alhamdulilah bi nu Yàlla boolee ñu jotewaat tey war a waxtaan waxtaan bu am solo. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, di jégalu aussi ci retard bi waral ma guddee ñëw. Dama jóge aéroport rek ñëw ci yéen, waaye embouteillage bi amoon ci péage bi moo ko waral. Ñoo ngi koy jégalu, ñoo ngi tuub tey jégalu. Bismillah.
Ci biir loolu tey nga daal di jóge voyage, daal di def tournée. Gis nañu nga njëkkee li nga xam ne moo di Angleterre, jóge fa dem Paris, daal di fa jóge daal di ñëw. Mën nañu xam exactement tey lan moo waral nga woo fi presse bi ak vente bi fan la toll?
Jërëjëf, kontaan naa ci question boobu, waaye balaa maa ñëw ci loolu damay ñëw ci hommage boo xam ne tey dama koy rendre jëmee ci ñaari jëmm yu génn àddina, Yàlla na suuf sedd ci seen kaw, ak génn jëmm gu fi des, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Li tax nag ñu leen rendre hommage mooy ñoom ñett ñëpp tey, ki waral sama toogaay fii ak ki waral sama kaddu ak ki waral sama taxawaay ak ki ma yóbbu woon bitim réew, ma ànd ak moom def liggéey boo am solo boobu ma def ba dellu soit, di président Wally Ballago Seck, son excellence. Baayam di Thione Ballago Seck dafa def liggéey bu am solo ci jëmmam, waaye def ay valeur ci jëmmam, waaye amit lu mu def ci moom ci wàllu liggéey jëme ci carrière am. Kon tey bu président génnee album international fekk fi Papa Thione, sama yaram daw, sama xel daw, ma jël samay responsabilité dem ba fa nag taxaw jënd CD ne jëndal naa ko Papa Thione. Loolu yaakaar naa ne li ma war a def rek laa def. CD bi ma jëndal Papa Thione nag di ko ci rendre hommage, dama koy jox xaritam, rakkam, doomi ndeyam, Youssou Madjiguène Ndour laa koy jébbal. Li waral ma koy jébbal Youssou, parce que ñun biñ juddoog léegi yàggul, waaye xam nañu kóllëre ak ànd wu rafet bi dox ci diggante Youssou Mari Sène ak Thione Ballago Seck. Kon tey loo war a jébbal Thione te newu fi, boo ko joxee Youssou mel na ni yegg na. Moo waral album bi nga xam ne jëndal naa ko Papa Thione, ma di ko jébbal ki nga xam ne mooy Youssou Madjiguène Ndour. Ma jëndaat it beneen album di ci rendre hommage Moumi Dani. Album yaa ngi nii, I Wanna Be Free, ñett CD la. Benn bi ma jébbal ko Papa Thione, Youssou koy nangu, waaye beneen bi ñu jéggal ko ki nga xam ne mooy Moumi Dani mi fi jóge barki Demba Ndiaye, te suuf sax tubarkàlla seddagul ci kawam, ndax ñu ngi koy jooy ba léegi te noppeeguñu. Ma koy jébbal ki nga xam ne mooy borom këram, di léppam, di Bougane Gueye Dany. Bougane, ñu ngi lay jaale si soxna si te di la ñaanal Yàlla na saraxam yàgg ci sa loxo, Yàlla sàmmal la njaboot gi ngeen sekk ba li nga ci yéene yëpp Yàlla defal la ko, incha Allah. Ñetteelu CD bi nag dama ci rendre hommage koo xam ne tey waxuma la Wally, waaye bàyyi Wally la daan jàppale ci wàllu art ak ci wàllu showbiz ak ci wàllu caada ak cosaan. Ay bàyyi Wally ku ci mel ni Papa Youssou Ndour, Papa Thione, Papa Oumar, Papa Baba Maal, Papa Ismaïla. Kii ma gëndal ñetteelu CD bi di ko ci rendre hommage di El Hadj Ibrahima Ndiaye, Origine SA Studio 2000, dafa def liggéey bu am solo fii ci réewu Sénégal ci wàllu culture, waaye def ko ci wàllu caada ak cosaan, waaye def ko it ci wàllu showbiz. Waral tey mënatoo wax musique sénégalaise te doo rafet njot ci ni base bi El Hadj Ibrahima Ndiaye la, ndax ba benn studio amulee ba artistes yi war a mën a produire di génnee luy wasaare seen musique ak seen way, El Hadj Ibrahima Ndiaye ko def.
Ba tey ñu mën a wàññi ay téeméeri téeméeri studio ba bopp koñ boo jàdd tey fekk fa studio. Ba mu metti moom rek la woon Njaay. Moo waral ñu rendre ko ci hommage, jébbal ko li nga xam ne mooy troisième CD bi. Maa fii damay ñëw ci li nga xam ne mooy fi vente bi toll. Vente bi fi mu toll, mbégte la, kontante la, xol bu sedd guy la. Diggante le 6 octobre ak tey, li génn ci ay CD au niveau national ak international kenn mënu ko wàññi. Waaye yi nga xam ne tey Fnac jël na ci ay responsabilités ne yii artistes internationaux seeni album man maa koy jaay, président Wally Ballago Seck moo fa jël deuxième meilleure vente Fnac, meilleure vente Fnac à partir du 6 jusqu'à maintenant 19, président Wally Ballago Seck moo jël deuxième. Loolu nag day wane ni album bi africain yi, sénégalais yi, gambien yi, monde entier ñoo ko bëgg, ñoo daw sëkkatoo ko, ñoo daw jëli ko, waaye ñoo daw jënd ji ko. Boo demee tey génn Fnac ci vente bi, nga tàbbi fi nga xam ne mooy top 100 ca Amérique, Wally mi ngi fa jël li nga xam ne mooy 49e position ci ñi nga xam ne tey ñoom la ñuy gën a déglu ci wàllu plateforme yi nga xam ne à travers le monde ci la ñuy dégloo way yi nga xam ne moom la ñuy jënd ci internet bi. Président Wally Ballago Seck mi ngi fa jël 49e. Mu nekk loo xam ne fierté la, sac la, ndam la ci képp kuy sénégalais. Nga am ci ndam, am ci xol bu sedd, am ci kontante, waaye fierté la, fierté goo xam ne tey képp kuy waykat kuy yeewoo Sénégal tey war ngaa yëg sa bopp ci xam ne sa doomi réew mi sagal na la. Ma bëgg nag yee sénégalais yi ci benn pàcc, mooy nanu bàyyi bu sunu nawle jugee ci réew mi dem bitim réew war a jëli raaya ñuy gis jëmmam. Waaye dama ne buñ nekkee Sénégal nañuy gisante ci sunu biir, amul problème. Na Moodu yi gis Samba, Samba yi gis Demba, Demba yi gis Paate, Paate yi gis Moodu, Moodu yi gis Assane. Mais bu ñu xasee ba sortie internationale am, ku génn ci ñun réew la représenté, ku génn ci ñun rek drapeau la représenté, ku génn ci ñun rek askan la représenté. Kon nañ leen di dooleel, nañ leen di sargal, nañ leen di siggil. Loolu nag mbégte lañ ci am parce que sénégalais yi faramaare ni wanuñu Wally ginnaaw benn yoon, cofuñu ko benn yoon, néewuluñ ko doole benn yoon, seetaanuñ ko benn yoon. Streaming bi, boo duggee ci réseau yi, nga dugg ci site internet bi, ñiy jënd tey par carte ëpp nañu 20 fois ñi nga xam ne ñi ngi jënd CD physique. Te streaming bi nga xam ne mi ngi am tey ci réseaux sociaux yi day compter, day bokk ci li nga xam ne tey day jur disque d'or, day jur disque platine. Boo demee ci chaîne YouTube yi, seetaan gi ngay seetaan album bi ci chaîne YouTube, di aimer, di partager, vues yooyu muy am day bokk tey ci li nga xam ne tubaab bi daf koy wàññi jëmee ci li nga xam ne tey moo war a indi disque d'or wala disque platine. Te yooyu yëpp sénégalais yi bàyyiwuñ ko ginnaaw, faramaareen yi bàyyiwuñ ko ginnaaw, africains yi bàyyiwuñ ko ginnaaw. Kon li ma leen bëgg a dénk rek mooy la presse sénégalaise, ngeen xam ne vente bi moom tubarkàlla macha allah mi ngi dox bu baax a baax a baax a baax a baax. Li tubaab bi njëkk a génnee muy 50% bi jaay nañ ko ci 3 jours. Vendredi le 6 la ko génnee, mardi le 10 CD amatul France. Man damaa obligé ñëw jàkkaarloo président Wally ne ko dinaa am gàcce parce que maa ngi dem Angleterre jël fa ay précommande jàmbur, jël fa ay xaalis jàmbur, plus de 20 millions CFA jël naa ko fa ci ay xaalis CD te gisatuma CD. Nu may def? Président rekati ci alalu boppam 3000 euros, 2 millions CFA, na ma maa la ko may, wëral France nga jënd ci ay billet train, foo dem boo guddee nga jël ci hôtel nga fanaan, nga wëral Gambie yi seen i CD ngir jébbal leen ko, ndax mooy sa sak te mooy sama sak. Damaa obligé di topp dëkk yi: Nantes, Nice, Marseille, Strasbourg, Monaco, tubarkàlla ba fi nga xam ne mooy Lyon, bàyyi ma benn dëkk. Fu ci nekk dem naa ci Fnac yi ak Cultura yi ngir récupérer fa li nga xam ne mooy ay CD ngir jébbal ko ñi nga xam ne ñooy waa Gambia People. Kon vente bi dalal leen seen xel ci ni mi ngi dox bu baax a baax a baax a baax a baax te kanam la jëm.
Donc mën nañ am yaakaar.
Bi nga xamante ni nemmeeku woon nañ ñu ko doon wax ci li nga xam ne moom mooy album international, lan nga ñu mën a wax ci piratage bi nga xamante ni ñu ko doon wax aussi ci réseaux sociaux?
Waaw, pirate moom ñun fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Pirate ñun fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Waaye ñun amuñu ci tiitaange. Ñun ñi ñu ànd ak njabootu président Wally Ballago Seck, suñu yoon newul ci pirate, parce que xam nañu ñu ñu ko sëkkal muy suñuy soppe, xam nañu ñu ñu ko sëkkal ñuy askanu Sénégal, xam nañu ñu ñu ko sëkkal ñuy faramaareen yi. Faramaareen yi yàllaa leen nattu ci bëgg ak cofeel ak yëg ak fonk jëmee ci président Wally Ballago Seck. Ñooñu tal nañu leneen lu dul di jënd CD 500 ak CD 1000 francs. Gàccale ci ñoom, rus nañu ko parce que xam nañu ne du lii mooy jàppale seen artiste, yeewu nañ ci. Kon ñun wàllu pirate yooyu Fii la coow li amee Sénégal, waaye ñun ñi ne woon foofa bitim réew jàkkaarloog tubaab bi ne ci liggéey bi, duñ toog ba waxtaane wàllu pirate, parce que xam nañu ni ñi ñu bëgg danañ jënd CD original bi, muy CD physique bi nga xam ne moom laa téye nii.
Alors Omaro, bu ñu xoolee su niveau national.
Parce que ñu ngi doon wax que ni album bi nga xamante ne dafa am li nga xam ne moom mooy pirate, wàllum disque d'or, bu fekkee ni tey moom nga bëgg, bu amee ay pirate mën nga ko bañ a am. Ñu bëri jàpp ne stratégie la boo leen teg. Lan ngay tontu ci loolu?
Li ma ciy tontu mooy damay dénk sénégalais yi ñaari baat. Bépp sénégalais boo toogal rek mu naan la Wally day jënd disque d'or, bu la taxi rombee arrêté ko te yóbbu fan. Waaw, loolu moom man maa la ci jox ndigal, ndax wéradi moom mënta weesu loolu. Dama ne sénégalais boo toogal moo la disque d'or dañ koy jënd, bu la taxi rombee arrêté ko te yóbbu fan, xam ne wérul. Ndax bu dee man mii maa dem Angleterre récupérer fa 20 millions CFA, ñëw album bi génn, mënumaa gis CD man ci ay alalu jàmbur, ay xaalisu gambien yoo xam ne dañ ko yëkkati jox ma ne ma demal nga jënd ñu ay CD, ñëw ñu yóbbante suñuy askan ak suñuy cosaan ak suñu waa dëkk ak suñuy entreprise. Ma jël seen xaalis wàcc France di wër CD, gisuma ko. Kon tey ku taxaw na la disque d'or dañ koy jënd rek, mi ngi jaaxaan di saw, te jaaxaan di saw balaa kenn ni tooy yaay njëkk tooy. Mbokk yi, ma leeral leen ne tubaab bi léppam da ko teg ci yoon. Omaro moo yàqamti. Li waral ma ne Omaro moo yàqamti mooy Omaro moo am cofeel ak mbëggeel goo xam ne ci président Wally Ballago Seck. Jàppoon na ni album bi bu génnee le 6, moom le 10 day jot ci disque d'or bi. Loolu Omar la, loolu Omar la ci cofeelam, Omar la ci yëg-yëgam, Omar la ci yéeneem, Omar la ci bëgg-bëggam. Waaye tubaab bi doxewul noonu. Tubaab bi léppam da koy teg ci yoon, léppam da koy teg ci yoon. Traçabilité moo ñor tubaab bi. Tubaab bi ay CD yu ñu jënd ak yu ñu jëndul ñoru ko. Xam lu ko ñor? Traçabilité mooy lan? Mbir mi na jaar fi mu war a jaar, nit ñi xam ne kat affaire bi nit ñi dem nañu taxaw ci Fnac yi jël seeni carte jënd ko, wala boog def nañ seeni précommande wala seeni commande ci internet bi, ñu livrer leen ko. Benn nit mënul jënd plus de 5 CD ci benn fan, mënul nekk. Kon tey képp ku la ne CD bi disque d'or dañ koy jënd, mi ngi lay nax, mi ngi nax boppam. Parce que yow bu fekkee da ngay yor 1 million te mënoo dépasser 5 CD par jour, mais fooy jëndee disque d'or? Dañu waxante dëgg. 1 million da nga koy yor mu ne sa poche, nga yéene ko Wally. 1 million 150 CD la, 1500 euros. CD beneen bi 10 euros lay jar. Yéene nga ko président, bëgg nga ko jàppale te Yàlla tax, mais mënoo cay weesu 5 CD. Mais 5 CD par jour da nga fi mën a nekk di toog di ko xaar ba 1 million 500 yi jeex wala 1 million yi jeex? Mënul nekk. Kon tey ñi nga xam ne ñooy wax naan album bi disque d'or dañ koy jënd, ñi ngi nax seen bopp. Disque d'or kenn mënu ko jënd. Disque d'or lu ñuy liggéey la, te liggéey la boo xam ne du lu ñuy yàqamti, du lu ñuy parax-paraxee, du lu ñuy sorxo sorxo. Looy génnee la, bàyyi ko ci marché bi, topp sa communication, topp sa stratégie de campagne, def li nga war a def, wax li nga war a wax, la ca des nga bàyyi ko ci loxo tubaab bi. Tubaab bi doful, ay jinne mbaju ko. Ay robot ñooy suivre vente yi. Dama bëgg ngeen déglu baax li may wax. Samba Ndiaye toogul jal 100 CD naan aywa CD, aywa CD, ñëw leen jënd, ñëw leen jënd. Loolu amul France. Robot ya ngay dem def sa commande, ñu activer ko, dóor ko ci machine yi, mu dal ci ko tubaab bi, mu livré la ko. Bu tubaab bi paree nag, ay robot ñooy taxaw wàññi vente yi benn par benn. Dañuy tàmbalee ci 1, 2, 3, 4 ba 50 000. Mu leer nañ yoo xam ne du am pirate, du am trafic, du am dóor, du am luxum mbuuj. Parce que ku yor xelam mën naa toog di compter di nelaw. Dañuy waxante dëgg. Ku yor xelam mën naa toog di compter di nelaw, kooku mën naa juum. Mais ab robot boo xam ne dañ koy defar uniquement pour muy wàññi, kooku tànnal leneen lu dul di juum wala muy nelaw wala muy def loo xam ne wax dëgg Yàlla dana lal daray lux mbuuj. Kon tey rafet leen jot ci xam ne disque d'or lu ñuy liggéey la. Liggéey nañu, bàyyi nañ projet bi ci marché bi, ñoo ngi toog di xaar Yàlla, ñoo ngi toog di xaar soppe yi, te rafet nañu njort ne fii vente bi toll ci niveau bi ñu ko teg, balaa weer yu néew yi ci suñu kanam, disque bi danoon fekk Sénégal. Mais du ñu tee ñu nekk ñun ci la ñu war a ne, mooy nekk ci suñu liggéey te bàyyi tubaab bi mu nekk ci liggéeyam. Tubaab bi mooy suivre vente yi ba keroog mu naan nangu naa jébbalu disque bi. Mais du ñun ñooy ñëw di imposer tubaab bi na ko génnee nañu album dag ñu war a jox disque d'or, c'est pas ça.
D'accord, mais Omaro, ngir ñu tëj wàllum pirate boobu nga xam ne yaa ngi ko doon wax, lan ngay wax tey ci ñi nga xamante ne ñi ngi wax que ni da ngeen xam ni mënu leen indi disque d'or Sénégal, ngeen bëgg a nasaxal xelu askan wi, tax ngeen créer coow li lépp? Lan ngay tontu ci loolu?
Non, xam nga tamit ñun newuñu fi pour di tontu ay wax yoo xam ne amul bopp amul genn. On a pas ce temps. Ñun dañu nekk ci liggéey, liggéey moo nu ñor, am ay ambition, góorgóorlu. Lu sunu bàyyi daan def ci 25 ans de carrière muy album international, sunu bàyyi dañ daan def fii 25 ans de carrière, 30 ans doog am album international, te ñu ko ci am boo leen wàññee matuñu juróom. Président Wally Ballago Seck di xale bu ndaw def 13 ans de carrière am album international, c'est à saluer.
Dama ne lii buñ ci amul benn raaya, ñaanuñu ko Yàlla te danañu ko am incha Allah. Waaye dama ne sortie bi rek sak la ci ñun. 6 octobre ñu ne Wally Ballago Seck génne na album international, c'est une fierté pour toute l'Afrique. Kon ñun tal nañ la leen loolu di ne fi complot kay defi yëf ak di wax wax yi dañoo mënul yaakaar léegi, dañoo mënul njort léegi, dañoo mënul jàpp lii. Yooyu waxi ñi amul lu ñu def la, ñu toog tegle seen i tànk, teg seen lëwal ak deuxième di ko wax. Waaye ñun li ñu war ñu ngi ci muy liggéey.
Aïcha Sène.
Alors Omaro, liggéey bi au niveau national tamit lan lay doon? Parce que gis nañ ne da ngeen gën a concentré wu au niveau international, te fu mu toll nii ñëpp xam nañ ni Sénégalais yi la plupart mbalax bi lañ tàmm di déglu. Te boo gisee album Wally Seck bi I Wanna Be Free, mun nañ wax ni am na langue yu bëri, français, anglais, yëpp a ngi si biir, te Sénégalais tàmmuñ loolu. Donc liggéey bi au niveau national na lay demee, rawatina Dakar, waaye surtout tamit si région bi?
Waaw, ñi muy demee moom yomb na, mooy ñu xam ni dañu ne album international. Président, yaakaar naa ne son excellence amatul lu muy prouver au niveau national. Toutes les grandes salles yi am fii ci Sénégal, président Wally def na ko guichet fermé. Yamul ci guichet fermé, day teg la 3 fan di fa jouer. Fekkee ngeen ko, jël ngeen seen i caméra ak seen i micro ñëw ca. 2 fan di ko jouer ci benn salle di ko def guichet fermé, 3 fan da koy teg la di ko jouer ci benn salle di ko def guichet fermé. Man laay fam ak man wayam ak man musique am bu neex, amul sénégalais bu koy nattable. Waaye dama ne musique da lay tukkiloo te doo yor passeport, mu jéggiloo la ay frontières. Loolu mooy musique. Musique dala war a fekk nga toog Parcelle, mu yóbbu la Canada. Musique dala war a toog nga fekk nga toog Pikine, mu yóbbu la Allemagne. Dala war a fekk nga toog Ouest Foire, mu yóbbu la Guinée. Loolu mooy musique. Avion la bu laajul visa, laajul passeport, waaye dana jël sa réew ci un yóbbu ko ci 10. Tey ñaata réew ci Afrique doo sant, Afrique sow jant ñoo yokk ci wàllu économie, yokk ci wàllu tourisme, yokk ci wàllu culture à travers la musique? Wizkid, Burna Boy, ah Dadju, Diamond. Mais ñooñu tey bu seen dëkk nekkoon ci 5 % avant ñoo feeñ, tey seen dëkk mi ngi ci 100 % grâce à eux, ndax jëlee nañ seen drapeau réew ci un yóbbu ko ci 10. Kon tey ñun loolu la ñuy xaar ci président Wally Ballago Seck, mooy ñun sénégalais yëpp ñu bootu, parce que lii nag du affaire de Faramareen, du affaire de fans Wally, du affaire de Baye Wally, affaire de Sénégal la. Président buy dem, drapeau réew mi lay yóbbaale. Kon ñun dafa war ci ñun, ñun ñëpp ñu boole suñu xalaat, boole suñu doole, boole suñu yëg-yëg, boole suñu gis-gis, jiital ko te jàppale ko ngir mu am ndam ci kanamu tubaab bi. Ni ñag yi di jàppale seen doomi réew yi ci Nigéria ñuy am ndam, Togolo yi di ko jàppale seen doomi réew yi ñuy am ndam, Ghanéens yi di ko jàppale seen doomi réew yi ñuy am ndam. Waa nag rek raay ngir Yàlla, rafet na ci ñun sénégalais yi ñu jàppale suñu doom ji mu jëli ndam li ci kanamu tubaab bi. Te jëli ndam li, raaya da koy mandargal. Jëli ndam li, raaya da koy mandargal, mooy ñëw indi raaya, day mandargal ne am nga ndam. Waaye la ñu ñor dëgg sax du raaya. Xam nga la moo ñu ñor? Fexe way wi tasaaroo ci àddina ba ko xamul woon Sénégal xam Sénégal. Parce que nag président Wally fi mu ne dugg na nag fi mu ne nii ci cadre doon ambassadeur u Sénégal au niveau international bu légal. Doonoon na ko bu yàgg, ndax saa bu jugee Sénégal la jugal. Waaye fi mu ne nii nag da koo doon ci doon bu légal, doon boo xam ne tubaab bi da koo reconnaître. Tubaab bi daa reconnaître ne Wally Ballago Seck mi ambassadeur la ci réew Sénégal jëm ci wàllu musique. Kon nag li war sénégalais yi mooy gannaaw sunu ambassadeur la te Yàlla moo ko fi teg, ñun ñu jàppale ko. Te li ñu koy jàppale mooy lu mu génnee ñu dem jënd ko, lu mu génnee ñu dem dugg ci internet bi déglu ko, fu mu woote ñu wuy ji ko. Te loolu c'est valable pour tous les sénégalais, ñu ne ci réew mi ak ñu nekk bitim réew. Kon ci loolu laay jaare di soññu sénégalais ci ñu bàyyi xel ci ni Wally doonatul Wally Grand Dakar, doonatul Wally Tëngéej, doonatul Wally Dakar, doonatul Wally Thiès, doonatul Wally Kolda. Wally monde entier la. Monde entier nag bu ñuy jariñu ci moom, ñun ñoo koy bumax jébbal leen ko. Boo toggee si ceeb ba mu neex, boo bëggee ñu jariñoo ko, di nga woote na Baye Fall yi kaay leen xewlu. Ñun nag togg nañu Wally, ñun waa Sénégal togg nañu Wally ba Wally neex na. Léegi ñun la war nag ñu jébbal ko bitim réew, jébbal ko Ghana, jébbal ko Togo, jébbal ko Côte d'Ivoire, jébbal ko Amsterdam, jébbal ko yeneen dëkk yi ci àddina ngir ñu mën koo jariñoo. Foofu la liggéey bi toll.
Alors ñi gis album bi nga xam ne ni génne na ko, album bi tamit mu bëri tamit nga xam ne ni invité na leen si, mu nekk ay artistes international. Mais dañu gis ni invité ku su mel ni suñu papa Youssou Ndour. Est-ce que jàppoon ne peut-être doon na gën a faciliter album bi, Sénégalais yi àdduna gën koo xam, mu daal di si invité ku si mel ni suñu papa Youssou Ndour?
Waa lii nga ci wax nii, lii nga ci wax nii, lii la ci Wally yi bañ ba waral du ko ci invité.
Lan moo tax?
Lii nga ci wax nii la ciy bañ.
Youssou tax mu gañe.
Est-ce que dégg nga ma? Lii nga ci wax nii, baatu facilité bi nga tudd ne bu ko ci invité woon mu yombalal ko. Wally góor la, Góor da ngay am fit, da ngay am jom, da ngay am ngor, takk sa ndigg dem wuti. Góor du yaakaar góor, góor du topp góor. Damay def album, naa ci invité Youssou Ndour, ndax mu ko ci invité, il est international, tubaab bi dinañ ko daw jënd. Bu ko Wally defoon, du ma ko waxal, dama koy bàyyi. Bu ko defoon, dootul dégg la ci jóg diggéen bàyyi joor demba diggéen bàyyi daagu daagu diggéen bàyyi demba sag diggéen, dootu ko dégg. Ndax damay xam ne kii du buur bu nu war a jiin. As gor da ngay takk sa fit, takk sa ndigg, xuus jàll. Kenn war laa jàllale.
D'accord.
Bu amee tey yëg-yëg nekk Sénégal fii, bëgg def dara ak baayam, non, da koy invité, dem fekk ko ci studio am, ñu def ko. Mais nag di ko def parce que lan, dama bëgg tubaab bi xam ma. Bu ko defee rek wàcc aw yoon.
D'accord. Actuellement mën nañu xam lan mooy prochain étape bu album bi nga xam ne nag moom ngeen génne woon foofu au niveau international?
Waaw, fi mu ne nii démb la ñu mujjee def suñ li nga xam ne mooy suñu showcase, séance de dédicace, def nañ ko démb.
Ouais.
Ñu ngi ko def ci champs yi Paris. Yaakaar naa ne yéen ñëpp jot ngeen ci vidéo yi. Fans yi nga xam ne tey ñu ak tubaab yi, ku xool sama statut di nga gis vidéo yi. Naar yi ñëpp ñëw wër président, di way, di fecc, di wane seen mbégte ci album bi. Mu leen di signal ci seen CD yi. Démb loolu moo doonoon suñu dernier programme ca France.
D'accord.
Tëj nañu ko. Fii may wax ak yow, staff bi tàmbali nañu ñibbisi. Ku ci mel ni man, Bijou Ngoné, Youssou Dieng, ñëw nañu tey. Bàyyi nañ fa Baye Zal, bàyyi nañ fa ki nga xam ne mooy président Wally Ballago Seck, bàyyi nañ fa ki nga xam ne mooy tubarkalla macha Allah premier ministre Ndiaga Oro, ba bàyyi fa Farili, bàyyi fa monsieur le ministre Metchop, bàyyi fa ambassadeur des États-Unis Ñaaxarañ Lo. Ñoo ngi ñëw ñoom it ànd ak président dellu si Sénégal ngir ñu wéyal suñu liggéey. Balaa ñooñu di ñëw, man may ñëw, ku ci mel ni Tons Pape Mbaye Gueye ñëw na moom it, ku ci mel ni Paco Maodo Mbaye it ñibbisi na. Kon nag yaakaar naa ne liggéey bi fi mu ne nii, li ñu waroon ci sortie album def nañ ko pare. Léegi nag xam fu ñu toll, phase de la communication de l'album avec des tournées internationaux. Fii may wax ak yow, tubaab bi kala na 30 dates. Sénégal moom nañu waajal te xam ne li ñuy bëgg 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 Wally. Wally toll na nag ci jamono joo xam ne fu mu jaar ñu namm ko. Doonatul moom. Déedéet, doonatul Wally. Jamono dox ba yegg si foofu ci Wally. Fu nu jaar namm ko. Ndax fi mu ne tubaab bi kale na 30 dates yoo xam ne Guinée lay dooree. Yéen a ngi may dégg bu baax. Guinée la date yi di dooree, Guinée.
Ban mois la ñuy démarrer?
Afrique.
Jege
Ñi ngi ci, tubaab bi mi ngi ciy liggéey ak staff bi. Mi ngi ci liggéey ak président. Xam naa ne incha Allahu rabbi, bu Yàlla defee li gën, bu ñu reyee 2 weer yi des ci at bi rek, boo maytul, d'ici décembre jàpp début janvier, tournée bi dana tàmbali, ndax mi ngi ci programme bi. Tubaab baa ngi ci liggéey bi. Moo waral gars yi di ñibbisi, concentré wu ñoom it ci liggéey bi fii au niveau national, ba tubaab bi pare, woowaat ñu, ñu delluwaat ca moom ngir ànd ak moom wéyale liggéey bi au niveau international. Mais dañuy tàmbalee Afrique, parce que bu ñu nee international, mais sous région bi ci lañ bokk.
Tout à fait.
Da war nañu dem Guinée, war nañ dem Bénin, war nañ dem Côte d'Ivoire, war nañ dem Tanzanie, war nañ dem fa nga xam ne mooy Éthiopie, war nañ dem Nigéria. Juróomi dëkk yooyu ci Afrique danañu fa teew, ànd ak tubaab bi, def fa ay festival, xool fa ay salle mythique, jouer fa. Mais sunu programme yi day wuuteeg programme ya woon, parce que programme ya woon dañ ko daan tëgg di ko togg ci 3 weer ngir lan? Saalu 20 000 places la, 25 000 places, 30 000 places ou 10 000 places. Non, yii du ñu demee. Yii phase de promotion la pour jaay tubaab bi album bi. Ay salles yu 200 places lay doon, 300 places, 400 places, salles yi ci gën a rëy 500 places lay doon. Parce que jubluwuñ ci guichet fermé, jubluwuñ ci mbooloo mu bari. Liñ ci jublu mooy mbooloo qualité. Ndax nag da ngay am fooy toll ci sa liggéey, qualité da lay gënal quantité. Te président Wally foofu la toll ci liggéeyam. Mbooloo qualité mooy mbooloo moo xam ne ay kilifa la ñuy doon, ay responsable, ay nit ñu mature, ay nit ñu xam musique, ñëw toog tegle seen i tànk, doon nombre bu restreint, nga wayal leen, bégal leen, ñu am lu ñu découvrir ci yow, topp la. Foofu nag, waaw, xaaral ma yeggali li. Foofu nag, foofu la ñu jëm ak fi nga xam ne mooy président Wally Ballago Seck ak tubaab bi ci li nga xam ne mooy deuxième étape bu topp liggéey album bi. Mooy phase de promotion envers l'Afrique, phase de promotion envers Europe ak Amérique, waaye boole kook ay tournées yu am solo yoo xam ne yaakaar naa ne bu calendrier bi génnee ba président jug, ba mafia bi topp ko, délégation bi jug, tubarkàlla orchestre bi jug, yaakaar naa ne bu néew ba néew danañ toog 3 weer jàpp 6 weer yoo xam ne duñ teg suñu tànk Sénégal ngir tournée mondiale la ñuy def. Dañuy wër àddina.
D'accord.
Effectivement, Omar, daan gis bu Wally Seck def ay tournée côté ci Afrique bi, soit sous région bi, soit Mali, Mauritanie ak Guinée et cetera. Te foofu noonu am na artistes yoo xam te ne ils sont bien connus là-bas. Naka la Wally Seck nar a impressionné ñi nga xam te moom mooy waa sous région? Parce que Wally, chaque fois qui s'est tourné, c'était par France, Italie et cetera. Comment Wally nar a Nar a parvenir pour mën a charmer ñi nga xam ne moom mooy?
Waaw, sous région boobu ngay wax, seeni doomi dëkk ña nga fa bëgg président Wally, waaye ay Sénégalais nga fa bëgg président Wally ba amuñ ci moom sago te mosuñu ko gis. Ñooñu tey ku ci président fekk ji tey da nga koy wuy si, kum ci fekk ji fu mu la woo di nga ko wuy ji, di nga ñëw. Loolu amul xaaral ma dem ak xaaral ma ñëw. Kon tey yaakaar naa ne difficulté du ci am. Président mu jug dem Gambie mooy yem mu jug dem Bénin, mooy yem mu jug dem Ghana, mooy yem mu jug dem Nigéria, parce que lan africain ya nga fay fekk bàyyi nañ la xel, bëgg nañu la. Waaye nag tubarkàlla macha Allah, ñi nga fay gars yi ab dégloo africain ya nga fay fekk it ak sénégalais ya nga fay fekk sopp nañu la, bëgg nañ la, te boo wootee ñu wuy si la. Kon man gisuma ni benn inconvénient am na ci diggante tournée internationale bu ñu war a def ci sous région bi wala war koo def ci Afrique muy am différence ak ñiy def Europe, parce que ñiy def Europe du sénégalais rek koy feesal. Ah, tournée ñiy def Europe du sénégalais kese ñoo koy feesal. Sénégalais yi dañuy ñëw, mais ñu dul sénégalais tamit dañuy ñëw. Dëgg la nag, sénégalais yi ñoo ci ëpp ndax ñoom ñoo gën a maîtriser way, ñoo ko gën a bëgg, ñoo ci gën a bàyyi xel, ñoo ci gën a daw. Waaye ñu dul ñoom it danañ ñëw wuy si président, te buñ ko wuy soo mu bégal leen, ndax boromum jom la, boromum ngor la, te ku ko wuy si mu teral la, te lam lay teralee mooy baatam. La may wax rek, doomu aadama bu ne la ngam ngay teralee. Moom ay wayam la am ak orchestre am ak musique am. Fu mu woote ci Afrique muy saalu 100 places, 400 places, 8000 places, ku ko fa fekk dana la bégal ci mbaax. Lii may wax
Omaro, alors yow yaa ngi doon wax ci li nga xam ne moom mooy jàppale ci wàllum album international. Wax nga ñi nga xamante ne ñoo ngi ci taxaw Wally Seck. Ñu gis ni ki nga xam ne moom mooy Assane Ndiaye, moom dem na ba daal di koy jàppale ci wàllu bi, waaye gisuñu yeneen papaam yi ku ci mel ni Ousmane Seck ak Mapenda Seck. Ñu doon laajte lan moo waral ñoom gisuñu leen ba tey ñu yëkkati ay kàddu wala ñu def promo ci loolu.
Waaw, loolu nag du dara. Xam nga àddina day am fu muy toll foo xam ne da ciy bari lu ñuy wax mu feeñ ak lu ñuy wax mu nëbbu, bari lu ñuy jëf mu feeñ ak lu ñuy jëf mu nëbbu. Waaye daray yàqu-yàqu ak daray jafe-jafe amul ci askanu Papa Thione ak ay njabootam, muy ay rakkam ak ay doomam. Diggante woowu jàmm ci xaj, leneen lu dul jàmm xaju ca, te jàmm rek a ci am. Man leer na ma ni billaahi wallaahi wa taalaahi, ku ko deful ci sa làmmiñ it def nga ko ci sa xol. Te nag xol la yàllay fay. Topp di wax yéene naa ko lii, yéene naa ko laa, te dëggul ci yow. Ñàkk koo wax te yéene ko ko mu dëgg moo gën. Te man leer na ma ne bàyyam yooyu nga tudd, disque jamaa bu ko président doon wàccee ci réew mi yéene nañ ko ko, te looloo ci am solo. Kon sant yàlla.
Jënd nañ album.
Mbaa loolu nag xam naa ne ñoom la ak seen doom. Waaw, man porte parole la, communicateur la, ci wàll yu ma nekk rek laa nekk. Suñ problème de famille diggante bàyyi la ak ay doomam, jënd nañ ak jëndul, woote nañ ak wootewul, loolu ñoom la ak seen doom. Waaye xam naa ne daal bu dee yéene la yàllay fay, ñoom seen xol laab na, sedd na guy ci président Wally indi fi disque jamaa.
Mais Omaro, Wally Seck bu ñu xoolee tey jii, yàlla ak presse en ligne bi def nañ ci liggéey bu am solo ndax ñëpp xam ko. Bu demee sax ba génnee album international, mun nañu presse en ligne bi liggéey na ci liggéey bu am solo.
Dëgg la.
Mais est-ce que amul benn sooxe ci côté au niveau national? Parce que yaa ngi wax léegi sous région bi. Parce que yéen seen liggéey yëpp ci côté international bi ngeen ko basé wu. Te Wally tey dafa doon baax mu toog ak presse en ligne bi, ñu waxtaan ak moom, def séance d'écoute ci album bi nga xam ne daf ko génnee. Parce que yéen seen wax yëpp disque d'or, disque d'or la. Balaa ngaa am disque d'or, faa nga jaay album bi aussi.
Jërëjëf mon ami, kontaan naa ci question bi. Loo gis rek ci àddina ak tolluwaayam la, waaye loo gis it ak jamonoom la. Président Wally Ballago Seck génnee na juróom-ñaari album. Album yëpp au niveau national la. Bu mu ci génnee, yéen ak moom a toog mu waxtaane ko. Barki Demba Ndiaye bi ci mujj état d'esprit, maa ngi toog, yéen ñëpp a nga fa woon. Mais dafa am loo xam ne du moom, te loolu dafa war a leer ci yéen. Album bi président Wally Ballago Seck amu ci ndigal, amu ci dogal. Dama ne benn CD, benn CD, benn CD boo ñëwoon nekk immigré jàkkaarloo ko moom ca Chine ne ko Wally dama laa bëgg, sa soppe laa, doo ma dimbali may ma ci sa CD yi, munu la koo may fekk génnewul carte bancaire am jënd ko, ndax yëfi tubaab bi la. Tubaab bi moo moom album bi, Wally moomul album bi. Tubaab bi moo moom album bi, moo génne albumam di ko jaay, di ki def li ci war. Président nag mooy leader bi, mooy waykat bi, mooy lead vocal bi, mooy jiitu, ñu topp ci ginnaawam di ko jàppale. Waaye lii nga xam ne tey yéen a ngi koy xaar ci moom, bu doon alali boppam la, fii la koy njëkkee doog a dem ci tubaab bi, ndax du complexé. Waaye du yëfi boppam, yëfi tubaab bi la. Tubaab bi nag moom mi moom mbiram, moom moo tëral planning de travail am, wax ni mu ko bëggee ak fi mu ko bëggee ak ni mu koy defee. Waaye nag loolu du tee président bu defee li tubaab bi bëgg ba noppi, ndax daa signé ak moom écriture noir sur blanc, kayit ak kayit. Bu ñibbisee ci réew mi nag, fu mu jaar bégal leen, dana woote jotaay woo xam ne di ngeen toog toute la presse sénégalaise, moom mu toog, ñu def séance d'écoute nationale, teg morceau bi album par album, waxtaane ko. Baat ak tontu yi jolli. Loolu jar te yàqamti daf mi ngi ci suñu kanam.
Omaro, depuis longue Campagne ci artiste bi pour indi disque d'or bi fii au Sénégal, ndax Wally Seck bu indul disque d'or bi au Sénégal, que va-t-il se passer?
Déggu ma li nga wax baax. Waaw, jegal jegal.
Depuis une longue période, yéen a ngi mené benn campagne de tympanisation ci indi disque d'or bi au Sénégal.
Waaw. Waaw.
Mu mel ni yow, les communicateurs traditionnels ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi communiquer ci album.
Man maa sooke ci xeex bi.
Waaw, ak ñeneen aussi, ak ñeneen délégué ak ñeneen ak ñeneen. Léegi que va-t-il se passer bu fekkee Wally indiwul disque d'or bi fii au Sénégal?
Waaw, xam nga le problème doonul Wally indi ak ñàkk indi. Problème bi mooy album bi génn wër àddina, tubaab bi xam kan mooy Wally. Wax naa sànq ci sama tàmbelu kàddu ne man Omaro maa xër sama xëru bopp, bëgg sama bëgg bopp, yéene sama yéene bopp. Bal bi njëkk tàkk, bali fetel bi njëkk ni tuy, maa ko dóor, ndax maa njëkk def vidéo wax ci album bi, wax ci disque d'or. Loolu man la, je prends mes responsabilités. Mais dama bëgg sénégalais xam ne loolu man la concerné, parce que sama yéene laa waxee, sama xol laa waxee, sama bëgg-bëgg laa waxee. Waaw, bis bu set nit julli ñaan Yàlla ay milliards te wóor na ko ne du ko am. Bis bu set nit julli ñaan Yàlla loo xam ne wóor na ne yow lii yaa ngi ko ñaan Yàlla waaye du la ko may, parce que teguwoo ci yoon wi mu la ko war a maye. Rawatina nag kuy ñaan Yàlla loo xam ne la nga koy ñaan yaa nga ca yoon wa. Disque d'or laa ñaan Yàlla, lu koy maye? Album international génne naa ko, lan moo koy maye? Nit ñi dem jënd ji ko, soppe yaa ngi jóge partout dans le monde dem di ko jënd ji. Waa kon disque d'or mi ngi ci sama kanam. Léegi nag lan laa yàqamti, lan laay daw bay daanu? Non, affaire bi du course de vitesse, course de fond la.
D'accord.
Disque bi mi ngi ci suma kanam, maa ngi jàkkaarloog moom. Album bi génn na, fan si yaa ngi koy jënd, disque baa ngi dox, maa ngi dox. Yàgg-yàgg mu yéex ak mu gaaw dañuy daje. Loolu am problème, loolu bu ko xalaat ay disque bay ñëw. Non non, disque day ñëw incha Allah.
Est-ce que fan si dong mën nga yaakaar ci ñoom dong pour mën a jënd album pour nga am disque d'or?
Billaahi wallaahi wa taalaahi, benn doom bu góor laa am, Yàlla bu ma ko tegati bët sama àddina. Ni ma yaakaaree woon ni tubaab bi noonu lay jaayee CD bi, bis bu ko tubaab bi jaayee woon noonu 3 fan ma tàggoog moom. Barke alxuraan, jal CD yi, jal jal def ko ci ay kees, jal nit ñi rang jënd seen xaalis jënd. Barke sëñ Bamba, bis bu tubaab bi defoon loolu le 6, le 10 ma tàggoog moom, maa lay indi disque d'or bi man fii Sénégal. Ndax xaalis a koy jënd, ay soppee koy jënd te ñi ngi taxaw. Mais problème bi du am xaalis. Déggoo ma ne la 20 millions laa yor jóge Angleterre, mënu ma am CD. Waalee ma mujj may 2 millions, may dem di fanaan ci hôtel yi, di dugg ci gaar yi, di jënd di dajale, di jënd di dajale, ba keroog ni ma mujjee yóbbu sama première attaque. Barki dem moo Njaay du lu ñuy jënd. Tubaab bee yor programme am, ni mu ko bëggee la koy defee. Par 5 CD lay jaay par jour ci Fnac yi. Indil 10 milliards mënul dépasser 5 CD. Sa carte bancaire boo ko yoree mënoo commander lu ëpp 5 CD par jour, mënoo ci dara, parce que moom noonu lay liggéeyee te ci loolu nga koy suivre. Nii la mbir mi demee. Mais bis bu tubaab bi, non, tubaab bi na naanoon ñeex ba jal CD yi. Barke Serigne Bamba Mbacke, bu ko jëlee le 6, le 10 ma tàggoog moom.
Ngir ñu tëj album international bi, dañuy dem rek foofu ko ñu laaj la Omaro.
Ñu gaaw ci loolu rek vite fait.
Suñu trois questions moo ñu dese.
Trois questions yi quoi.
Waaw.
Alors tey dañu gis ngeen visé wu ci album international bi, di ci wax, di ci wax. Décembre bi mi ngi ñëw, te ku ne décembre wax ni fii Sénégal, rawatina àdduna bi lañu wax, mais Sénégal tamit dañ koy bàyyi xel. Décembre bi, est-ce que yéen visé wu ngeen ngir liggéey ci?
Visé wu nañ lan?
Ci décembre bii di ñëw.
Ci spectacle. Mais spectacle moom décembre président ko moom. Bu ne xam na ne décembre, date bi njëkk ci décembre muy le 16 décembre, dîner de gala bu am solo. Dîner Waaw, dîner de gala bu am solo day am incha Allahu rabbi ci 2STV ak So Events Sofia le 16.
Benn son génnul.
Buñ fa jugee le 22, 23, 24 na nga jëm Gambie. Buñ fa jugee le 31 décembre, bal des Faramareen la, mooy tëj at bi. Kon dalal leen seen xel ci xam ne.
Maanaam en fait comprendre question moom li mu bëgg a poser, dafa ne décembre bi benn son génnul, te chaque mois, chaque décembre dañuy gis artistes yi dañuy daal di génne son. Gisaguñu li nga xam ne moom la Wally Ballago Seck waaja.
Waaw, mais album bi dañ ci mois d'octobre, octobre ak décembre 2 weer. Président bi mën naa ko bind, mais fekk ci réew mi ñu wéy la liggéey bi. Mais su ñëwee, mais li président denc ci ay way yu mu war a génnee te génnewu ko ëpp na 400 way. Boo demee fii ci building bi, wàcc ci ascenseur bi ci suuf, rez-de-chaussée bi, boo duggee ci studio ba, bu la moo taalalee wala Seydou tegal la way, da ngay bàyyi àdduna. Président mën na bis bu set mu génnee way, amul bopp problème, parce que studio bi biir këram la ne. Day reer ba mu neex ko nantee na ma monsieur le ministre, ma ne ko naa mënu ma nañu wàcc ma def dara, ñu taal ascenseur bi wàcc mu def ñeenti way yëg tëdd, amul bopp problème. Kon na fan si xaar xam ne décembre mënul dugg ba génn te président du leen bëggal, loolu mënul nekk, c'est possible.
D'accord, les dernières questions.
Question bi mujjee laaj rek mooy.
Waaw.
Dañoo gis 2 jours ngeen ànd ak ki nga xam ne mooy Sidiki Diabaté France ah.
Loxo yi tokk na.
Waaw, réew mi xool artiste bu ko neex mu seetu ko.
C'est quoi le problème? Ba pare entre Subatel, Faramareen, mais c'est quoi? Lan la? Lan la? Ñun newuñu ci guerre mondiale, newuñu ci xuloo, newuñu ci xeex, newuñu ci làmb, ci musique la ñu ne. Ku ci ne da ngay xool noo jaayee sa marchandise. Loolu la rek. Ku ci ne da ngay xool nan ngay jaayee sa marchandise. Ku ci ne yaay xool nooy tojee sa bopp jinax. Mais duñu ay rancunier, bañante wuñu, iñaanante wuñu, tegante wuñu bët. Doo ci jël kenn paako na ko ree sa morom mu jam ko. Du tee nag bu show bi taxawee, ku ci ne boo mënee simb di nga simb, boo mënee làmb di nga làmb, boo mënee mbapat di nga mbapat, loo mën di ko def parce que showbiz la. Mais jàmm mooy dox ci suñu diggante à vie, te jàmm la ñu yéenante. Man dey maa ngi leen di jox tey exclusivité, yéen presse sénégalaise. Billahi wallahi wa taalaahi, musuma toog ak président Wally Ballago Seck ba mu wax ci artiste lu ñaaw, baa mu wax ci producteur lu ñaaw, baa sax mu tudd la di jaar ci sa tur, amul. Gars yi, ma yëgal leen benn baat que président Wally Ballago Seck amul télé, amul. Est-ce que dégg ngeen mu baax? Ñoo toog télé seetaan na jàppal ma télé nangam, amu fa. Duñ seetaan télé. Xam nga lu ko waral? Parce que bañ nañu sax di seetaan télé Omaro feeñ ñu jëw la. Déggoo ma de. Bañ nañu di seetaan télé Omaro feeñ ñu yàq ko. Bañ nañu di seetaan télé Omaro feeñ ñu tuumal ko. Moo waral foofu duñ jàpp benn chaîne, duñ seetaan télé.
D'accord, léegi
Lépp lu ñu bëgg a seetaan, xaaral ma yeggali fii bébé, c'est important. Lépp lu ñu bëgg a seetaan, dañu dem YouTube, tappe turu nit ka, mu génn, ñu seetaan ko. Loolu suñu coobere bopp la ak suñu bëgg-bëgg bopp. Waaye dara duñu bett, duñu jural ay jëw parce que taluñu ko. Billaahi wallaahi wa taalaahi, Wally talul nit ku Yàlla bind.
D'accord.
Dama ne li may wax dafa am solo te ma bëgg ngeen bàyyi ko xel. Nit laa la wax, bu sa bopp jëm kaw, sa tànk jëm suuf, président talu la. Xam nga lu mu tal? Liggéey, ñàkk jariñu. Faramareen dañ ko yónni, yàqamti ko, toog di ko xaar, te daa war a dem jëli ndam yi à travers le monde, ñëw bégal leen. Amul problème ak nit ku weex, amul problème ak nit ku ñuul. Ku Yàlla bind kuy yeewoo ci réew mi, président Wally Ballago Seck jàmm la la yéene. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Ñoom it ñi nga tudd muy waa Subatel, Makhtar Diop, je le connais, c'est mon grand frère, ànd nañ 15 ans maak Matar. Matar, barke Cheikh Saliou Mbacké, bu dee yéene na Wally safaan, Yàlla bu ma fanaan. Showbiz nag bu ko tee day showbiz, lu mën na ko def parce que showbiz la, lambi golo la, ku jug daanu golo yaa ko moom, ku mën sa morom dumal. Mais barke sëñ Bamba jàmm la ko yéene, xam naa Matar, je le connais. Sidi Diop waa rek la bëgg ci àdduna.
D'accord, kon lan ngay wax ci hommage bi nga xam ne def na ko barki démb ci concert am?
Mais li ko war la def. Dama kontaan. Angleterre la ma fekk bi ñu ma yónnee vidéo bi, moo ko gisee sama yaram dafa daw, dama kontaan parce que dama xam ne cër bi Momy am ci Wally, cër boobu la Momy am ci Sidi. Tey bu Sidi wootee spectacle, rendre ko hommage, avant loolu sax mu reporter événement am, mais c'est ma fierté. Loolu dama ci kontaan parce que def na yëfi nit, def na yëfi gor, def na yëfi nit ku baax. Kon tey ñun amuñu benn kàddu bu ñu yëkkati di ko jëmee ci loolu lu dul bég. Suñu xol dafa sedd. Ba pare dama leen bëgg dénk mbir tey ngeen xam ko. Gars yi coolee fi nekk nii rek, waaye billaahi gars yi jàmm rek la ñu yéenante. Te barke Serigne Bamba Mbàkke, ku ci ne li ci sa morom am, boo ñaanoon Yàlla, boo sañoon ñaan Yàlla mu yokk.
D'accord.
Showbiz nag moo ni demee. Ñun showbiz, ñun Sénégal dañuy simb rek. Amérique showbiz da lay jaral ko nit dóor ko ñeenti bali fetal mu wàcc liggéey, nga teg ko ci showbiz. Xam ngeen li ma leen wax. Ñun showbiz bi dañuy simb. Mais dama la ne dëkk africain bii, barki Demba Ndiaye jël nañ nit jox ko meew mu naan, ñu posone ko ci ngir showbiz. Xale bi dama fàtte turam, barki démb la dee. Matu juróom benn fan. Waaw, ñun showbiz, ñun dañuy simb.
D'accord.
Matar Wally rek la bëgg ci àddunaam. Sidi Wally rek la bëgg ci àddunaam. Wally dafa bëgg Matar, dafa bëgg Sidi, amut ak ñoom benn problème. Guerre amu fa, xuloo amu fa, histoire amu fa, dara amu fa. Sénégalais nañ dal seen xel ci xam ni diggante yooyu bu showbiz taxawee dañuy showbiz te day tàng, day saf, day metti, day yàgg, day neex, mais bu showbiz weesoo, ku ci ne jàmm nga yéene sa morom.
D'accord, Aïcha, dernière question.
Ñu tëj foofu, wax nga ni diggante Subatel ak Wally Ballago Seck dara xewu fa. Te gis nañu Ndeye Ndiaye Banaya bi mu quitté, indi nañu deuxième Ndeye Ndiaye Banaya, te yow nee nga dara xewul ci seen biir.
Nañu indi 1583e Ndeye Ndiaye Banaya, nanu indi 1393e Ndeye Ndiaye Banaya. Ku ne am na ci droit. Dama ne ku mu neex nit génn ci yow nga dem wuti keneen, waaye ku mu neex it nit génn ci yow nga dem wuti ku ni mel. Tey am na match yoo xam ne tey bu ci Messi génnee, mais boo amul joueur bu man capacité li Messi am doo ko dugal. Ah, Am nañ ci droit. Nanu jëli ku leen neex, nañ dugal ku leen neex. Showbiz la, c'est le Sénégal kii gañ, dara ñaawul, lépp ngi nice.
Ah, loolu moo tax sànq démb ñu gis kii di Sidi Diop ni ne li nga xam ne ni xewoon na y a 2 ans, mooy clash bi nga xam ne amoon na si diggante Sidi Diop ak Wally Seck. Nee na décembre bi noo def mu amaat.
Waaw, ñun nag duñ fi fekk. Booy classe da ngay classante ku fi ne, ñun newuñu fi. Ñun dañu génnee album international, xam nga loolu showbiz la. Day xumbal rek, dañuy neexal, dañuy safar rek, ambiance la, bëggal soppe yi, yëf yi neex. Waaye nag Yàlla dogal na ne duñu fi fekk, ndax nag amatul nun boobu jot. Dañu génnee album international, tënk ak tubaab bi ci ay këyit, war a topp li mu ñuy digal, te li mu ñuy digal mi ngi ci suñu yoon. Te wax naa leen ko, dañu war a am tournée internationale bu ñuy def, moom la ñu tal, ci loolu la ñu concentré wu, loolu mooy suñu occupation, loolu mooy suñu yitte. Ba pare, nee na tuuti. Président Wally Ballago Seck, bis bu gestoo di xeex ak nit ci réew mi jëm ci wàllu showbiz, Yàlla alak ko. Dama bëgg ngeen déglu mu baax li ma leen wax. Dama ne président Wally, bis bu gestoo di xeex ak nit ci wàllu showbiz, Yàlla toroxal ko, Yàlla mbugal ko.
La moo tax?
Sénégal gépp di teg seen bët.
La moo tax nga xoolal?
Xam nga lu ko waral? Yàlla mënu laa jiital, fal la, wane la, dooleel la, xar-xaru doomu aadama yi def la ca, teral la. Li ko musique may mayu ko moroomam ci Sénégal amul. Li musique teralee Wally Ballago Seck, teraleewu ko moroomam ci réew mi. Te dogal Yàlla, waaye Yàlla nag du la defal loolu lépp nga yëg ko. Te Yàlla dogal nga nekk président, jiite, yor pouvoir bi, yor armée bi, yor sapeur pompier, yor police, yor gendarmerie, gagné les 45 départements, ah, gagné mairie yi, gagné département yi, gagné chef de quartier yi, chef de canton yi, yor ministère yi, yor ambassadeurs yi, yor député yi, wëlbatiku di xeex ak kenn. Borom mi fetale ki mbete du xeex ak borom mi yat.
D'accord, le dernier.
Wally ay fetal la yore ki mbete ki kano, du gestu, du xeex ak borom mi yat. Bu ko defee Yàlla toroxal ko, du ko def mukk. Moo tax ma ne la talul xeex ak ku Yàlla bind, talul xuloo ku Yàlla bind. Lim tal mooy liggéey, te li ci kanamam da koy jëli, incha Allah.
Ñu bàyyi la nga tëj.
Jërë ngeen jëf, maa ngi leen sant, maa ngi leen di gërëm. Aw ma seen fay, Yàlla mi yor fay, Yàlla na feel boppam. Maa ngi gërëm toute la presse sénégalaise, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal mucc, di leen ñaanal wér, di leen wax na sama xol sedd na, xaar bi yàgg na, taxawaay bi yàgg na, waaye lépp cofee la ko lal. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla aar ci barke borom Touba Cheikh Saliou Mbacké. May ñaanal son excellence président Wally Ballago Seck, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi te wér. Yéen a jim am ci musique sénégalaise mu dund ba mottali ko ni mu ko bëggee. Doole Ahmadou borom jàmm. Jërë ngeen jëfati.
Ayca, merci beaucoup. Vos micros.